Mbokki internet Baol TV, Pël bu Rafet mu leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi fi ci jàmm gën seet si ndaanaan phénomène muy Laurent Ndiago, xale bi nga xamante ne macha Allah bëreegul mu neex, def ambiance, àdduna yëpp bëgg ko. Mu bëre premier combat am ci digganteem ak Boy Plateau, mu bëre lu rëy, daan ko lu rëy. Wax dëgg neex Yàlla, Boy Plateau it démérité wul, jàmbaar la, ndaanaan la. Di félicité ki nga xamante ne mooy Laurent, di encouragé Boy Plateau. Laurent, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye nice, di la bëgge, barke Yàlla, Pël bu Rafet, tawfeex comme noonu gaan, di bëgge ñëpp. Di bëgge àdduna, di bëgge jàmbaar yëpp, billaay, di bëgge ñëpp, di jégalu ñëpp.
Laurent, sànq da nga ma ne fàtte nga victoire bi. Da nga ñëw géej pour entraîner.
Nice kay, damaa ñëw ni pour entraîner si.
Luñ la dee?
Non, deew ñu ma dara, man dama war a doon champion rek, moo tax xam nga sañu maa toog benn jour. Lu ma am liggéeyam a ko mën a fay, entraînement lu métti.
Gars yi ne dañ la jàppee comédien, mais doo comédien, ndax gis nañ ne bëre bi da nga koo teg fu wóor, bëre nga lu neex ba pare nga daan. Léegi ñi jàppee Laurent comédien, lan ngay wax? Am ñu ne ku la jàppee comédien mu ngi ci erreur.
Waaw, gars yi dañoo neex rek. Billaay, yee man mun naa ñëw def këj, kenn du wax ak man, kenn du ma faale. Yee mais man maa bëgg ay ambiance, man aar daf may neex.
Dama yaa bëgg muy neex daal.
Man maa bëgg muy neex, mais su ma neexee kenn du sigi xool ma. Bar Sëñ Bamba.
Léegi ñu ñëw ci bëre bi nga bëre Boy Plateau.
Waaw.
Li nga bëre lan la?
Kooku bëre jinne la, dañoo war a bëre rek ñu bëre. Dañoo xeex, dañoo bëre, moom jàmbaar la quoi. Yee moo tax bilaay Yàlla ànd ak man rek.
Mystique bee bëri wala doole nga bëri moom wala technique loo bëri?
Foofu moom gàllaaj fe fekkoon gàllaaj la, du léewtoo sax, dama koy jàpp rek daal. Dañoo léewtoo xeex. Soog a bëre ko waa ma daan ko.
Bi ngeen dalantee loo yëg?
Am na doole waaw, mais ëpp ma doole.
Yow bi ngay jógee jàmm gën di dem stade, lan nga yóbbaale?
Waay yow. Maanaam bëggu moon sax combat bi am ay 2 minutes 3 prix dama ko bëggoon libéré.
Prix dip nga ko bëggoon.
Yee naa su ma doo génn sama gaale sax di dem bëre ak Modou Lo laaloo ni du diire. Barki Yàlla.
Ci combat Laurent ak Modou Lo. Su ngeen tolloon jamono ba war a bëre, est-ce que xam nga ne loolu combat du ko dàq?
Non, làmb la. Yee aaru bande bi da xay laaj rek, affaire de milieu lay doon rek.
Mais damay ragal balaa ngay egsi foofu moom mu bàyyi bëre.
Waaw, coojubul. Non, am na maanaam dañoo war a bëre rek, mais am na ñeneen ñu ma war a bëreel ñu dul Modou Lo.
D'accord, léegi say morom laa bëgg man. Comme que nee nga doo laaj say morom.
Waaw.
Tey boo doon bëre say morom ñan la? Bu fekkoon tey da nga doon jël say morom ñan la?
Man non, fa dëgg Yàlla bëgguma di tudd benn turu mbër. Aw ma seen temps sax, ñoom kay ñoo may bàyyi xel, mais man moom mooy loolu.
Mais Laurent, benn combat nga bëre de.
Waaw, ba ma bëreegule tëkkuwuma mbër.
Léegi bëre nga.
Waaw, bëre
Mais am na ñu nekk, am na ñoo teg sa bët, am nga ñoo bëgg a bëre.
Non, man moom damaa gis ne maanaam ñu ma war a bëreel rek naa bëre ñoom, ñu ma war a bëreel dañuy xaar.
Ñan la? Waa liste ñiy xaar ñi wax ma leen léegi ñi war a xaar ñan la?
Booyu tollul ni nit ñi ñëpp dañuy xaar.
Mooy ñan?
Du ma tudd fii benn turu booy may yëpp.
Mais dégg naa yaag Bou Siteu combat la, waaye nee nañ balaa moo yegsi si yow foog mu jaar si sa mag ba pare, Liss Ndiago.
Mo comme duñ bëre.
Daa war a jaar ci yow ba pare.
Non, comme duñ bëre sax, fekkee si Liss la war a jaar rek ñëw si man, duñ bëre.
Lan moo tax ngay laaj Eumeu Sène, di laaj Modou Lo, di laaj Balla Gaye tout le temps, tout le temps, tout le temps?
Ñooñu man dama leen mën. Billaay wallaay taalaay.
Booy bi dëgërul fit yow kat.
Barki Yàlla, maa mën Balla Gaye, maa mën Modou Lo, barki Yàlla.
Fan nga teg ne yaa leen mën?
La tollul nit ñi.
Léegi la moo tax nga choisir ñett ñooñu? Bombardier mu ngi fi.
Waaye lamb affaire da bandi la. Yee maa ngi ñoom Modou Lo, ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye, yëfu bandi lañ koy dund mu jeex. Mais tamit xam nga ay Bombardier yëpp ay français lañ.
Mais yow Mais yow bi nga dajee Modou Lo, je pense que jàmm waroon na faa mun a am.
ma leen xel sax. Maa dage.
nga bañ ko Waaw.
Waaw, dafa taxaw pour làng waxtaan.
Nga bañ.
Yee ma ne ko nañ ko leeral. Instant boobu waxtu julli la woon sax, ba ajuma la woon. Yee mu dem di julli ji, nice.
Nga après yow nga dem. Nga tëj Nga tëj affaire yi, nga tëj porte bi.
Waaw, ma dem. Suñu wax sorewul sax. Yee aw ma numéro am, aw ma dërëmam. Waaw.
Nga bëree premier combat.
Waaw.
Ngay dem, xale jàmm gën yëpp topp la, macha Allah. Am na ñoo xam ne sax dugguñ nag.
Nice.
Am na ñoo xam ne duggul. Ñi nekk ci porte bi, dégg naa moo ëpp li nga xamante ne moom nga dugal biir stade. Lan moo tax ñooñu duggul? Problème billet la.
Non, dañoo Amul jàppale. En plus troisième combat bu ñu def. Yee man balaa booy di dugg daan naa booy bi. Ñuñ jot a dugg ñoo génne leen saay daan na.
Kon yow kenn jëndalu la bolok?
Non, non.
Ana Yacine international bi?
Waaw, mooy loolu, ñuñ xam naa dinañ si jàpp nii nii.
Kon kenn jàpp si combat bi?
Combat bi noonu.
Gëwuma lii de. Man ma dégg Laurent Ndiago dafa encaissé ay millions ci combat bi.
Ay millions. Encaissé wu ma dara.
Kenn joxu la dërëm?
Kenn jàpp si.
Kede dégg nga lool? Non, déedéet, lii soo ma ko waxutoon man mënumaa gëm loolu.
Billaay.
Léegi prochain combat, boo amee combat, ñan nga bëgg ñu jàppale?
Di sant sama ñoom papa Ñoom Kéba Kanté ak yooyu. Yee waaw, man xam nga gars yi maa war a jàppale, man ku ma jàppale ma doon champion. Yee ndax man moom mooy loolu, mën naa lépp. Billaay walaay taalaay. Yee su yàggee rek nit yee ka yàggal, mais du man.
Léegi bi nga paree nii, promoteur yi contacté nañu?
Chaque jour ñu woo ma kay.
Di la proposé ay mbër?
Waaw, boobu ba tey ñoo ngi may woo.
Niñ lay proposé arrangé na la wala arrangé wu la?
Non, man nag sama ménagère moo may woo rek ne ma ñoo ngi lay wax combat. Mais dama wax sax Ay kii Aline Gueye, benn gaan def sama ko.
Kuy sa manager? Maanaam moom tey bu validé rek yow pare nga pour bëre?
Man na booy nangu rek.
Bu booyi nangoo rek yow pare nga?
Moom su nangoo booy bañ du ma bëre.
Ok, kon booyee nekk sa ginnaaw.
Waaw, booy ñooy wax lu may def.
Kon moom day waxtaan ak booy ba jubóo.
Moom booy, moom si boppam booy lay déglu rek.
D'accord, léegi noo préparé combat bi yaag Boy Plateau? Coow li nag bëri woon na, surtout sa côté.
Non, combat moom maanaam man niñ ma sasee yee ak combat bi nu mu bëree coo fekkoon si côté la day ñëw rek daan boppam pour teel a wàccoog cooli.
Daa waroon ñëw jébbalu.
Waaw, fekkoon moom lañ sasee noonu quoi. Day personne day ñëw rek daan boppam. Mais man ba ma dem ba bésu làmb yi dama fàtte ni xoola cooleeg lépp. Yee dama ko fàtte quoi ne ay ja tey bésu combat la, du bésu coo, du bésu nit ñi xam nañ la. Da ngay bëre pour am li nga bëgg. Ma ñëw jëf jël.
Avant combat bi dafa am ay termes yoo xam ne danga ko doon utiliser. Tey am ñu la ci bëgg, am ñoo xam ne neex nga leen ci termes yooyu. Inspiration bi fan la jógee?
Noonu la demee. Nii ñu toogee nii rek laa la wax nii man maanaam am na loo xam ne Yàlla daxaa def si man, man mun naa lépp.
Ak lu la ko Nii ñu toogee nii rek, waaw.
Nii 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 rek loo wax dañ koy wax, barki Yàlla.
Waaw, waxal gars yi ñu ngi xaar ci yoon ak terme yu bees, mbaa xam nga loolu?
Waaye loolu dañ kaa ragal ñun keroog bañ toogee plateau luñ fa doo yëpp lu bees la. Billaahi.
Ay billaay yow.
Billahi yow kay abuko papa. Waaw.
Ak yéen am na yeneen yu bees yi ci topp.
Waaw, ay ite binti banta inte ka bunte ka bunte ñaama.
Loolu soose la wala lan la?
Loolu lépp la.
Loolu daa mel ni soose la de.
Billahi mooy loolu de. Ñun fuñ toog Bàyyi fa fuñ toog maanaam bàyyi fa Loolu la tubaab bi di naan laaw de passe ba les bee terrasse.
Ak lan? Léegi pëli da nga koo bàyyi pëli. Law sa paas.
Billahi mooy loolu.
Waxaata loolu ma dégg.
Non, ñun fuñ jëm ragaluñ ko de.
Demaatal nga ne tubaab lu mu wax?
Tubaab nee na ñun fuñ toog bàyyi fa terrasse. Laaw de passe ba les bee terrasse.
Yooyu français. Ah, ma ne ko yooyu français. Yooyu ci taawu Laurent la xew. Laurent, ban classe nga bàyyee?
Ñun dañoo jàng.
Dégg naa de bac plus nga am.
Waaw, dama wàcc defis. Billaahi dama wàcc defis. Billahi wallahi taalaay. Yee ñun dañoo jàng laa dat petit trait écriture.
Waa def lépp.
Waaw, laa dat Petit trait écriture.
Matal ko. D'accord.
Yee jeudi le 20 lan. Waaw, la date jeudi le 23.
Ah.
Petit trait écriture.
Nga matal ko.
Ñu dañoo jàng.
Dégg naa sax boo doon compo nag ay premier ngay jël.
Laa.
Avant daara bi yow yaag avant daara bi loo leen doon rawante?
Noonu la demee, man góor laa woon si jàng.
Yaag avant daara bi loo leen doon rawante?
Damay paase de, damay paase.
Ah.
Yee nekk maanaam suñ ñëwee pour inscrire ma ne directeur wàccee waat ma sixième. Yee du bilaay.
Nga delluwaat delloo sa bopp.
Waaw, Delluwaat sixième.
Parce que boobu daa am.
Man si sixième dëgg laa yem si jàng, damay paase ba war a Fa laa amee lépp.
Te ci nga amee bac. Ci nga amee bac.
Sixième kay lu ma mayul xañu ma ko.
Ci nga amee bac, ci nga déggee français, ci nga xamee lépp.
Vas-y, parle français comme ça. Allez, Répète.
Non, parle ce que tu veux.
Ay, je m'en fous de ça.
Soo demoon école, boo demoon école, bu ngeen di rang, luñ lay wax?
Suñuy rang lan?
Su ngeen rangwee. Comme tey ñu woo la. Laurent.
Waaw.
Waaw. Looy wax?
Debout Zomale. Waaw, voilà.
Doo wax présent. Da nga naan debout Zomale.
Waaw, Laurent da ngay ne debout jug Zomale.
Zomale.
Waaw.
Cey Laurent, say français bëgguma ko.
Mooy loolu, dañoo jàng de. Bilaay, ñu dégg nañ.
Ban école nga doon jàngee?
Jàngee naa Marti, ah, jàngee naa école 2.
Madame moo la doon jàngal wala monsieur?
Madame jàngal na ma, monsieur jàngal na ma.
Ban madame moo la doon jàngal?
Mais man moom Dama am chance madame. Ah, man suñ doo bind si kee devion xom birion. Suñ si doo bind. E su ñoom suñuy bind une heure, heure wàcc bi, man maa ngi tëdd di dallu. Yee, madame daa wàccoog man heure boobu. Fajar gi laa ñëw réciter leçon, ay conjugation verbe complément.
Dégg nga loolu.
Waaw, yooyu laa fa Waaw, dem.
Après nga yox dem sa yoon. D'accord, léegi nag ñu ñëw ci combat carrière bi. Sa mag day bëre.
Waaw.
Moom moo la modifié ba nga dugg ci làmb ji?
Waaw.
Wala da ngaa xam ne yow mii da ngaa bokk ci làmb, da ngaa war a lekk ci làmb ji? Nga ne xaama dem takk sama ngeen.
Waaw, Dama bëgg su tabaxee fee ma tabax fële. Ye bëgguma mu tabax man ma ñëw dëkk. Su tabaxee fee rek ma tabax fee, mu dëkk fee ma dëkk fii.
Maanaam affaire bi gën a oyof si seen côté. Kenn bañ a yaakaar kenn ci lépp.
Waaw, noonu la demee. Noonu la demee, waaw, ku liggéey rek fayeeku, ku jëf jël.
Mais damay dégg ngay wax tamit benn wax bu am solo. Mooy dangaa war a tekki, teral say xarit.
Waaw.
Dimbali leen.
Booy dañoo war a tekki de.
Dangaa am ci ñoom yërmande. Wala daa am lu ngeen dund.
Dundu bee tar maa Ñoom ñëpp a yem. Ñun ñëpp a waaw. Waaye de dañoo banque de ñun ñëpp. Combat balaa ma kaa jëlaat foog may dawal oto.
Eh waa léegi ku la koy jox? Ñoom dégg naa dañ ñoo doon ket, ñoo doon def affaire yi. Regroupement yi.
Billaahi, instant mooy loolu de.
lépp ñoo ci doon Sonn.
Dañ see sonn. Ba nii ma bëree ba pare ñoom ñoo ma jënd reer, dama bëre ba pare pauvre.
Est-ce que nekkul tamit Eh Mais yow si tribune bi gis naa gars yi di la jox xaalis.
Tribune benn.
Encaissé woo fa.
Mais tamit lan laay encaissé? Man troisième combat laa bëre, balaa waa loos di ñëw foog ker gi seet. Man ba may bëre naaj bee ngi
Léegi bii di ñëw Waaw, naaj bi daa tàng. Bii di ñëw bu ñu la doon joxaat combat, looy bëre?
Non, damay bëre, waaw.
Troisième combat ngay
Combat bi drapeau laa doo bëre de.
Bii nii drapeau kan?
Coupe bee ngi si booy drapeau moo ngi mun nga liir.
Yow coupe bi dafa rafet de.
Waaw, liiral, yaa ngi gis.
Day waaye rent DKR trophée Alice Gomis Laurent v Boy Plateau, dëgg la, Laurent yóbbu na ko.
Drapeau laa doo bëre.
Ca coupe ba la.
Waaw, sa coupe ba la.
Mooy sa premier coupe bii nag, souvenir lay doon ci yow.
Non, man yàgg naa jël coupe, ay mbapat yi daa nañ teg coupe de.
Lan nga mos a gañe ci mbapat?
Daanaa jël ay coupe yii nii.
Gis naa ko gañe mbapatu mbaam lu mus a am ci histoire Sénégal.
Su ma gisoon fi ñu teg mbaam, mbapatu mbaam xuux.
Waaw.
Waxumal mbaamu sëf de.
Waaw.
Mbaam xuux bu may lekk man.
Waaw.
Su ma gisoon mbapat boobu damay dem reyante te du ma ko perte.
Kii nag Kii nag mbaamu sëf la gañe woon.
Non, man mbapatu mbaam xuux moom damay dem. Waaw.
Lan nga mos a gañe ci mbapat?
Mbapatu mbaam xuux laa gën a bëgg instant bi. Su ma ko gisee dama teg ko.
Ma teg ko. Naa ko teg nga ñëw.
Barki Yàlla, waaw.
Naa ko teg nga ñëw bëre si ko.
Dama koy bëre de.
Aha.
Waaw.
Léegi nag ñan la Laurent war a bëreel ak ñan la warta bëreel, wala bàyyi woo fi kenn?
Waaw, man moom bàyyi ma fi kenn moom.
Ku la arrangé nga bëre ak moom.
Waaw, buñ arrangé wul rek duñ ko def.
Te combat ñu ñëw nga décortiquer ma tuuti nag combat Balla Gaye Bombardier, soo ma ci doon wax loo may wax?
C'est que man combat poids lourd yi du ma si débat de. Lenn suñ bëggee ku daan jël ma may débat seen combat, mais fekk ñoom ñooy bëre seen biir du ma si débat de. Ñoom nañ keem de.
D'accord, léegi nga ñëw dugg ci làmb, coowu làmb, nga nekk xale, naka nga gisee làmb ji?
Non, làmb amul coow boo xamante ne ni daa jaaxal nit ñi. Ah, man de moom coowu làmb jaaxaluma.
Dérangé wu la?
Non, dérangé wu ma sax. Man de coow laa. Comme coow làmb dawul sama yaram.
Waaw, loolu de dëgg la, yow rek Coow nga.
Bilaay.
Macha Allah, léegi dama lay bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Nga tàggu ku la saf, gërëm ku la neex.
Nice.
Après nag nga ne gars yi la prochaine fois bu combat amaatee ñu jàppale la.
Noonu la demee, waaw, di jégalu ñëpp. Yee tamit xam nga, waaw, di sant Buuse Këcëb.
Buuse Ketchup Géejawaay.
Waaw, Buuse. Ko sama waay la, day sonn si man.
Kon kay amoon nga jàppale.
Non, combat bi jàppale wu ma, mais waxan dëgg, mais moom dafa pare pour jàppale ma ko, waa di sonn si man.
Pour la prochaine fois beneen yoon.
Waaw, daf may woo téléphone wel wel.
Yee tamit xam nga pare pour jël alalam def ko si man.
Ndeysaan.
Yee ba may jógee maanaam gaale di ñëw fii rek ñooy déggante kool.
Ndeysaan.
Yee su ko neexoon loolu yëpp du ko si fekk.
Dëgg la.
Xam nga lu ma la wax? Yee gars yi dañ ko war a bàyyi xel tamit, xam nga lu muy def geste bu nice la.
Dëgg la.
Di si jàpp bu baax. Boose yee tamit xam nga ñoom asu yaay Faal, sama yaay Fatou Gueye. Yee ñoom Fa Sow, Fa Ñang. Yee tamit xam nga. Waa di sant ñëpp barki Yàlla. Yee képp ki sonn si Laurent rek maa ngi koy sant ñoom.
Gars yi nee nañ bëree goo de.
Ah.
Liss Ndiago nee na bëree goo de.
Bëreeguma bilaay.
Nee na am na yeneen jël yu gën a garaaw yu nekk ci kanam.
Billaahi bëreeguma.
Kon am na yeneen yu gën a garaaw yu nekk ci yow.
Làmba ngi siñ kanam.
Eggalil sant bi.
Bilaay waa bilaay ñoo war a tekki booy dañoo sonn.
Yàlla baax na.
Barki Yàlla dund bi dafa metti.
Yàlla baax na. Dina jeex incha Allah.
Bilaay walaay taalaay.
Eggalil sant bi.
Waa ay Yaasin nañ si jàpp gaan tamit.
Ay Yaasin.
Waaw.
Yaasin.
Ay pël bu rafet yow tamit ah. Bilaay ngeen si war a jàpp.
Waa dinaa si jàpp.
Ay Idrissa Gana Gueye. Yee yenn jàmbaari gars yi dañ see war a jàpp.
Yow nga ne ku dàq football.
Gana Gueye lu muy football amul. Gana Gueye xoolul Sadio Mané.
Cey loolu.
Gana Gueye rak tak lay def profondeur. Yee te moom libéro lay see xooma lan. Waaw, libéro ah. Milieu. Waaw, dafa leer gi nga. Te tamit sama bés combat ti setam laa sol.
Tisitu Gana Gueye.
Gana Gueye.
Yow yaa kon nit ñee la bëgg, yow yaa bëgg Gana.
Gana Gueye man maa ko bëgg man. Ndax xam nga day bàyyi xel samay émission tamit xam nga. Te ku la bëgg rek tamit moo lay jaral.
Ndeysaan. Waaw, da nga leen di dindi stress moo tax stress bi.
Yaa ngi dégg. Noonu la leen ñoom nañu yokku doole. Ñu toll ni kër. Waaw.
Ngeen pare. Daal di dawal ci 4x4 yeeg tabax si kër yi.
Noonu la demee gaan teral tamit waa ñu ñuy àndal.
D'accord. Continuer Sant bi, loolu yëpp dina ñëw.
Barki Yàlla. Waaw, tamit di sant ñëpp. Waaw, di sant tamit xam nga néew di doole yi. Lépp ñoom la. Bilaay ñun ñëpp ku si nekk gaan fi nga dëkk mooy loolu day taa. Bilaay nañ gaa yokku doole.
Gëstu leen.
Waaw, ndax ñun suñ amee dañuy xool ñu ñu tane ñun. Nañ jàppalante. Na ñëpp am jàmm gaan.
Gërëm nga ñëpp.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Fàtte woo kenn.
Waaw, non, ku lim da ngay juum moo tax ma sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Dëgg la.
Bilaay.
Ayca, jërë ngeen jëf. Laurent Ndiago la woon, ah, le phénomène laa ko tuddee, xale bi nga xamante ne dafa mujjee ñëw, bokk na ci ñi gën a siiw. Macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm, di leen jox dig.